Delloo ziar bu wér a wér a wér, macha Allah. Waaw, di am mbégte rek comme ni ma koy waxee fu nekk, parce que fii moom ku fi ñëw mbégte rek nga fi mën a am. Ñëw fekkee lii, rawatina bërëb bu tedd bii. Ni ma koy waxee saa su nekk rek, Serigne Moustapha li mu wax bokk na ci bërëb yi mag ñi enregistré. Donc boo ñëwee dolli ci leneen, Serigne Moustapha moom ci boppam génn, ku ne xam na ni daawul wàcc fii. Mais ñeewante njaboot, xam ni njaboot mel ci moom. Am na ñoo xam ne fi la ñu fanaan, am na ñoo xam ni maanaam fu sori la ñu jógee pour ñëw, te mu ngoonee kenn du leen jiitu course ba. Loolu du ay caaxaan. Gis nga nit li ko Yàlla defal nga nangul ko ko, day yombal lépp. Serigne Moustapha Taysiru Seydi Hadji Malick bii nga xamante si nii jafe gi mu jafee man, bala nga koy xam nga dugg ci salli yi, ci ngay xam ni du ay caaxaan. Serigne Moussa fexe ba def ko ci njaboot yi gën a tuuti. Ñun ñi bi ñuy mokkal Taysir boobu ay xale yu ndaw lanu. Nee naa leen jardin d'enfant bi Serigne Moustapha njëkk a def fii Tivaouane, booba 4 at laa am, xaw ma 5, ñu ay 4 at, loolu ay 84, 85, ba tey ñu nekk suñu 40 et quelques années. Loolu caaxaan la. Ñu nekk fii taxaw ci naaj bi, loolu pour yéen ay caaxaan la. Joxuñu lu ñu lekk dara, joxuñu ñu naan dara, mais dafa am lu mu def ci sunu ruux yi loo xamante si nii loolu lañ ko mën ta fay. Xam luñ ko koy fayee? Ñëw taxaw fii, suñ mënee jooy jooy, suñ mënee reetaan reetaan, suñ mënee raam raam, suñ mënee def leneen def lépp nag ci sérieux lañ koy defee, parce que Serigne Moustapha naxunu ñun njaboot gi duñ ko nax. Parce que boo gisee ni njaboot gi def nii, am na nag ñu koy def ba ci wàllu politique di tendance loolu. Gis nga fii lu fi waay def rek, njaboot Sëñ Moussa def nañ ko bu yàgg. Nee naa leen depuis combien d'années Serigne Moussa di ziar ndaw yi, buñ ubbee porte bi 7 heures nga gis ñu tëb miir gàddu basang di daw pour wut fu nu lal rek pour mën a déglu. Ñoom soxlawuñu ay chaise, mais nan toog rek ci loo xam ni maanaam ci wàllu diine. Bu dee politique mën nga ni lii may def nii mën naa cee am poste gagné ci dara, mais diine da ngay xam ni man lii may def nii sama bopp laa koy def. Kon loolu day lay lu naturel, nekk loo xam ni lu dëggu la. Pendant des années 7 heures la ñuy ubbi course ba, nit ñi du mën a jaar sax ci porte yi, mais dañuy tëb miir di daw. Loolu foog naa ñëpp gis nañ ko. Waaw, léegi loolu ay caaxaan la. Gis nga loolu mooy dëgg. Gis nga àdduna, nit da ngay ànd ak nit te doo leen nax. Serigne Moussa naxul njabootam, njabootam duñ ko mës a nax ci àdduna. Lii mu def nag mérite la, parce que ku dem ba def yenn yi ci dënnu xale yi, muy taysir, muy burdu, muy xilaas, muy leneen ak leneen, alxuraan, lépp yar teggin. Barki dem maa ngi déglu Oustaz Modou Fall muy wax lu am solo, mu ne am na loo xam ni njabootu Moustarchidine rek nga koy gis, mooy dooni photographe bi e toppal fii, dooni e jaay ma crème, dooni kii xelil ma café nangam. Mu ni Serigne Moussa su xësee ba toog bu weñ doon naaw di nga ko dégg. Gis nga loolu pikiir la boo xam ne bu mu def ci njabootam. Alal du ko maye, ay tappale du ko maye, lenn du ko maye. Ñun ñii nee naa leen man nekk naa fi député ba daanaka jóge Assemblée nationale. Serigne Moustapha musuñoo woo naan ñu nangam ak nangam. Billaahi wal kitaabi, yar nañu ba pare def na lim def, ñun dañoo bàyyi ñuy demee ak suñu sago. Bu ñu ko gisee ci tànt lañ ko gisee. Parfois nit ni ma waa ana góor gi, man la ñoo ci yem.
Ndax yéen a ngi jokkoo ci wàllum politique?
Waaw, xam nga ñun PUR moom ni ñuy liggéeyee, macha Allah, moom du ay wër fii di jaay carte ci mbedd yeeg di def leneen ak leneen. Ñun suñ lépp lu ñuy def ci efficacité, effacement lañ koy defee. Ñun loolu la ñu gëm. Tey li may wax nii ñëpp a ko xam. Ku ne xam na ni Moustarchidine li leen gën a jaaxal seen information fu muy jaar. Loolu nag moom mii moo ko liggéey ci politique. Ñu ngi liggéey loo xamante si nii maanaam nit ñi buñ ko waxee war nañ koo gëm, parce que ñun noonu la ñuy defee. Ñun nekkuñu fii di folklore ak yaa ngi dégg di faire semblant nangam nangam. Ñun li ñuy def ci respect ak ngor lan koy teg. Serigne Cheikh, Serigne non, dama ni la ñun noonu, ñun loolu lan ñu xamee. Ñun da ñoo xam ci pëccëxoo pur nga pur da nga ko xam ci pëccëxoo, xamoo leen ci. Serigne Cheikh moo ni woon nañ bàyyi ba politique jot ñu dem politique yi. Mu ni suñ demee ba parti politique yi ëpp électeurs yi, y a problème. Diine ji noonu la mel, suñ demee ba sëriñ si ëpp taalibe yi, y a problème. Donc ñun politique noonu lañ ciy demee. Gis nga ni ñuy dundee suñu tarbiya bii, noonu la ñuy dunde ci politique. La politique autrement, def loo xamante si nii kenn du la jéppi, mais soxlawuñu maanaam politique boo xam ni dañ ciy ut benn gain de cause, benn luñ ciy gagné, après ñu saaga la ndey. Loolu kenn soxlawu ko.
Sénégal dafa toll foo xamante si nii naxe yi moo fi war a jeex. Nit ñi dañ leen a war a dimbali, mais wër di folklore, yaa ngi dégg, di wut ay buzz fu ne nga tëli tëli fa, loolu amul njariñ. Nanu wax nit ñi dëgg, wax leen li mën a nekk. Kun jox poste de responsabilité nga def ci liñ ci war a def, bañ a jël alalu askan, bañ ku ne nag sa morom yaa jël kii, yaa yow yaa tibb fee, kii moo sàcc fee, kii moo rawale fee. Loolu c'est honteux ci en 2026 wala 2027 ñu jëm fa ba léegi ñuy toll loolu, ñu naan kii tibb na lii, sàcc na lii, ku ne di weer sa morom nangam nangam. Loolu ñun soxlawuñu loolu, ñun parti PUR. Moo tax ci kàttanu Yàlla, bés bu Sénégalais yi xippee seen i bët ba jël Sénégal teg ko ci loxo PUR, dinañ xam ni lépp dëgg la.
Jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Sax damay
Ok, salaamaaleykum, ñu bàyyi nga présenté wu.
Loolu nag Yàlla moo ko defal à chaque année bu gàmmu gi jeexee, Yàlla moo ko defal. Foog mu am ay interprétation ku nekk, waaye ñun nañ fexee ñun comprendre li mu ñuy jàngal ren ba déwén. Tey li ma leen di wax noonu, am na ñoo xam boo leen fëggee ni leen Maodo daaw bi lan la woon, fàtte nañu ko. Maodo daaw jéeg bi lan la woon nag, fàtte nañu ko. Ma ne mbokki pas-pas yi, boo leen topp ci riir mi, nañuy ja fexee comprendre li ñu kilifa gi jàngal te bañ a topp ni jamonoy doxe. Bu jamono contextualiser suñu ay entendement ak suñu ay compréhension, mais ñun nañ fexe ba suñu pas-pas ak suñu foi bu ko contexte soppi.
Question bi bi ma am bu jeexal rek ak yow mooy ñu bari dañ lay dégg ci média yi te naw la lool, macha Allah. Yan conseil nga mën a jox ñi nga xam ne si ay njaboot lañu nekk ci télévision yi wala boog si bi, conseil la yoon mën a jox pour ñu gën a mën a xam seen bopp ñoom?
Yombul, combat éternel yombul, média yombul, combat éternel. Dinañ la wax loo waxul, dinañ dégg sa wax nu bokkul ak ni nga ko waxee, dinañ ko orienté, waaye toujours da ngay nekk nit ku am conviction, nit ku am assurance. Li ma lay dénk aussi, bala ngay wax, del am assurance ci gisal sa bopp wala nga fekkee. Mun nañ la weddi ci boo gisee ak boo fekkee, mais yàgg yàgg yaay am dëgg. Man loolu dama ci am expérience. Fexeel ba li ëpp ci li ngay wax na doon li ngay gis wala li ngay fekkee. Saa buñ la convoqué nga ne mu ngi nii maa ko gis. Loolu bokk na ci. Beneen bi ci des, nañu dàq li ñuy wax, li ñuy woowee tey star. Star ak najm amul solo. Ndaw yi nag ñun tey fi ñu toll, accepté tuñu critique, accepté tuñu njàng mu yàgg, mais dañu topp jamono ak rapidité ni muy doxee ci wàllu nouvelle technologie ak digital ak IA, ba nga xam ni nangootuñoo jàng, nangootuñoo galérer, et dañu jiital xaalis, ñu jiital xaalis. Beneen bi ci des mooy ci métier bi ak même lu dul métier bi, ndaw yi il faut ñu gën a sawar. Ndaw fii ak mu ngi tàyyel du atteindre objectif am, te jamais mu aw ila sawa u sabil. Te ndaw pour mu aw ci sawa u sabil, foog mu sawar. En tout cas bàyyi leen xel ci ni yéen a ngi ci métier, yéen a ngi ci métier bu salte, waaw, métier bu tilim boo xamante ni bii képp ku am conviction boo ci duggee da ngay ñaan Yàlla gaaw ci génn. Waaye métier bu noble aussi, métier bu tilim mais métier bu noble. Na fexe nga xam sa bopp. Waaw, jërëjëf, kontaan nañ, merci.
Waa Mauritanie ñoo la soxla.
Eh, Mauritanie.
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar bu baax.
Ok, merci.
Waaw, képp ku for téléphone rek ñu indi ko fii si cabine waa bi am na ñuy déclaré seen téléphone.
60 lañuy